Internetu Actubuzz, ñu amati mbégte ak kontaan saa su ne. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy tey marché bu bees, fas yéene waxtaan ak askanu marché bu bees tey, ni ñuy dundee li nga xam ne mooy événement wu Korité bi. Ñu fas yéene sekk ñoom ay waxtaan yu am solo tey. Suma paiement Babacar, sama cadreur, waaw, topp ma ñu dugg ci marché bi, waxtaan xale yi jigéen ñi ni ñuy waajal li nga xam ne mooy Korité gi. Gis nañ nag tey xale yi ñu ngi waaj bu baax a baax, ñu ngi dugg ci marché bi di jënd ak fu ne. Mais Babacar, topp ma rek, ñu fas yéene waxtaan ak xale yi jigéen ñi. Def ci marché bi.
Naka jàmm si? Waaw, dama doon doxantu rek.
Looy jënd si?
Waaw, jënduma dara, muy doxantu ba fii see gis fi sama benn fan rek di ko bëggee. Waaw.
Événement bi mu ngi commencé nii.
Waaw, instant yi moom lépp jàmm, ñoo ngi sant bu baax. Mais mbaa yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi ci Koor gi nag?
Kontaan nañ si yéen de. Waaw, ñoo ngi nii si kawam bi la.
Yaa ngi woor?
Non, bañ a woor ñëw ma loolu. Waaw.
Kon baax na.
Aja doom yaay, jàmm si yéen waay.
Maanaam liggéey bi essayé naka, yaa ngi pause di létt?
Waaw, kii sama doom la. Waaw, sama Non, ngarale wu ma sax de, déedéet.
Da ngaa ngarale sax? Naka liggéey bi et cetera ak événement bi, noo koy dundee saa yi?
Ah, événement bi de, événement dàq na ko moom, wax dëgg fa Yàlla moom. Waaw, événement bi moom gisaguñu kenn moom, wax dëgg fa Yàlla, affaire yi dëgër na trop sax, dëgër na trop, gisaguñ client yi. Waa mairie bi sonal nañ ñu, xam nga, di ñu fayeekuloo ku nekk 5000 5000, te loolu rafetul tamit, ñun ay jigéen lañ.
Dañ ko war a may ay jigéen.
Ah, Modou Gueye dama koo mere. Moom dafa toog ba pare rek fàtte ñu, heure bi waroon na fekk mu dagal ñu ay place, ñun jigéen ñu ciy dóor suñu waadu dëgg. Nii wut dara daw jox jaboot gi. Waaw, loolu de la waroon a def, waaw.
Mu jàmm.
Sant Yàlla baax.
Naka njaay mi ak Korité gi ak événement bi, nan la ko xale jigéen di préparé? Xoolal caméra bi.
Déet, bu dimbali ma rek Yàlla, ñoo ngi nii ci njaay mi rek nag. Fas yéene am lu ñu yóbbu sunu kër yi rek, suturlu ci. Waaw, loolu rek lañ bëgg.
Naka Korité gi rek?
Korité gaa ngi nii rek, ñu koy waajal. Di ñaan Yàlla dugg ci jàmm, génn ci jàmm, ci barke Seexul Xadim. Ah kay, jërëjëf.
Lay jaajëfal.
Fay ni yaay.
Naka liggéey bi nag?
Sant alhamdulilah, ñu ngi ci kaw bu baax.
Événement bi mbaa xale jigéen ñu ngi ñëw actuellement defar?
Booy ñu ngi génn de. Ñu ñëw ndànk-ndànk nag.
Bu ren bi ak yi fi am yi actuellement, ban nga gën a sentir? Parce que daaw gis nañ li nga xamante ne mooy Covid 19 bi ak yeneen ak yeneen extra, mais dafa mel ne ren yooyu yëpp amul. Kon xëy na ren gëm nañu dañu am événement bu valide.
Ren moom alhamdulilah la ñuy wax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Siburu sax teewul kenn. Ñëppay ñëw make up. Amul tëju, amul confinement, amul dara. Waaw, macha Allah, ren moom neex na moom quoi. Day affaire yi day doo commencé, mais moom Yàlla baax na quoi.
Xale bi mu ngi commencé belli sax.
Am naa yaakaar ren mooy dàq. Gisoo xale bi daa nice.
Waaw, fi mu ne fi ko li ko teg nii na.
Mu ngi mignon. Mu ngi mignon.
Waaw, mu ngi mignon fi mu ne nii.
Instant bi kay xale.
Yëf yi mbaa, waaw, yëf yi mbaa ren méttul comme ak nit ñi ni fi doon toogee di rang di xaar xaar bu bari bi?
Non, ren moom on a bien organisé quoi. Amuñu problème boobu noonu quoi. Ñun ñëpp installé woon nañ normal.
Waaw.
Da ngay tatouage di make up.
Di pose lépp, loolu lépp laay def, bañ a toog rek.
Da ngay teg, da ngay def lal ak wala ak teg benn?
Def lal, damay def benn benn, loo bëgg rek. Am naa xef yëpp. Am naa marisu bi, am naa yëpp. Dëgg neexul.
Événement bi, bii ak bi fi am bi passé, ban moo ci ban nga gën a yëg seen bopp actuellement nii?
Ah, événement bi moom, buñ waxee dëgg rek, xeeñagul neex. Waaye nag Sénégal ci boppam moo xeeñagul, moo xeeñagul neex. Fi mu ne nii moom dëkk bi moo dëgër. Waaye nag sant Yàlla, sant Yàlla, fekkee waral njàmbat, sant Yàlla. Ñoo ngi ñaan nag ñu wax ñu suñu mbokk yi nga xamante ne ñooy gardien yi, ñu bàyyi ñu ñu liggéey. Ndax dañoo dagg suñu place, waaye dañuy yëkkati. Waaye nag sëñ Fallou, Yàlla baax na.
Ñu ngi lay jaajëf.
Alhamdulilah.
Xefeek poche ongle ak affaire yi.
Ñoo ngi nii toog de, xale jigéen ñi den defaral ba mu baax. Mais nag ren moom dëkk bi moom dafa dëgër moom. Ñoo ngi nii toog, waaw, dafa dëgër moom. Xef yaa ngi nii, waaw, liggéey rek njëkk ak sunu njaboot. Sama gaa yaa ngi nii.
Événement ren bi ak yi fi jàll bi passé yëpp, ban moo ci gën a neex, bu ci gën a am xaalis style?
Bu daaw ba de moom moo dàqoon, mais ren ji moom dara doxagut. Ñoo ngi nii toog.
Ak daaw nu méttee, ñu nekk si li nga xamante ne mooy fin de Covid 19 bi, dugg ci génn ci loolu, te ren moom mun naa ne Covid amul, dara amul, ba léegi affaire daa xaw a dëgg.
Mais bu daaw bi moom si lañ gën a gis suñu bopp. Bu ren bi moom mooy loolu, mën naa am nag suba mu gën a neex, mais xef yi daal moo ngi nii ak bagage yëpp, waaw. Bala boole koog ni dagg place fay 5000 5000, waaw.
Fay lii mairie bi?
Ñoo fay nii mairie bi.
Ay, loolu boo duggee war nañu koo may waay.
Waaw.
Jigéen ngeen daan seen.
Dañoo fay de, dañoo fay de.
Ah, war na leen may lii, Mor Gueye war na de maye lii.
Dañoo fay de.
Mais premier mandat war na koo may.
Xefe ngi nii toog, xale jigéen ñi génnagul. Waaw, yenn saa yi ñu buux ñu, oto yi di ñu buux, ñu sonn bay bëgg a te suñu njaboot rek moo tax ñu liggéey. Waaw, wala ñoo gestu moom. Billaahi.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw kay.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz, ñu amati mbégte ak kontaan saa su ne leen demee. Ñu ngi ci li nga xamante ne nag mooy wàccaayu événement Korité.
Ay bis yu néew ñoo des yi nga xamante ni ñu dugg ci li nga xamante ne mooy mbirum Korité gi. Tey boo gisee nag, ñëpp a ngi ci li nga xamante ne mooy ci marché bi, ci mbirum jënd ak njaay mi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ñëpp tey ñi nga xamante ne ñu ci côté événement bi ñu mu concerné, ñu jëm ci li nga xamante ne mooy wàllum tailleur yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mbirum jënd ak jaay yi. Tali Babacar, ma xool naka événement bi.
Événement bi ñun ñu ngi koy dund naaj rek.
Mu ngi neex.
Waaw, tana ndànk ndànk rek.
Bii ak yi fi amoon, ban moo dàq actuellement?
Non, bii laa mos a teewee nag si événement yi, waaw.
Boobu ak léegi ba gars yi ñëw jënd si bagage ak affaire yooyu?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk ndànk rek. Waaw, war nañu mën a ñëw bu baax de, waaw.
Mais lu gisee li nga xamante ne mooy événement bi ak ambiance bi ci marché bi, jënd ak jaay bi ak affaire yooyu noonu daal?
Ah, marché bi bëri na nit waan mooy loolu, njaay mi demewul noonu de. Non, non, demewul noonu de, bëri na nit waan njaay mi demewul noonu de, waaw.
Jàpp ne xaalis moo manqué ren.
Waaw, xaalis, waaw, xaalis moo manqué. Waaw, moo manqué bu baax. Waaw, xaalis bu amoon njaay mi daal li mooy loolu du taxaw. Loo ci téye du taxaw. Waaw.
Saa ñàkk xaalis moo tax yëf yi xaw a sooxe quoi.
Nice, waaw, noonu la fa demee, waaw.
Ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, merci.
Ne wér.
Naka njaayam tissu mi actuellement ak événement bi instant nii, noonu la koy dundee actuellement nii?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, mooy loolu. Jàll nañ ci jàmm, xam nga événement moom métti woon na, mais sant Yàlla rek. Waaw, ak tali bi nii ak liggéey bi, yaa ma gën a xam. Mais ñi ngi sant bu baax a baax a baax. Waaw, di wax gars yi ne leen kontaan neen bu baax si yéen. Waaw, kontaan nañ bu baax si yéen, surtout yow Abou, surtout. Waa gis nga ñi ngi nii rek comme d'hab, yaa ma gën a xam, liggéey bi daal taroon na, mais sant Yàlla ak police yeeg nit ñi, kër kër marché bi xat. Waaye ñi jéggalu ñëpp, xam ne événement bi rek moo ko jar ak koor gi. Waaw, ñi jéggaluwaat ñëpp, waaw.
Brodé ak mbaseris yi actuellement mu ngi jar moom?
Waaw, brodé, mbaseris, gaa yaa ngi ñëw bu baax a baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla, mbaseris ak brodé yëpp gaa yaa ngi ñëw bu baax, bu baax a baax a baax. Waaw, jënd neen bu baax, client yi moom ñëw neen bu baax, événement moom sant Yàlla bu wér a wér. Waaw, jaajëf waay, ñoo far.
Mais ñu ngi lay nuyu.
Waaw, na ngeen def, yéen a ngi si jàmm baax.
Njaay meeg Korité geeg affaire yooyu?
Waa, Korité gi mi ngi nii rek, njaay mi moom ñu ngi si kawam bu baax a baax.
Mi ngi dox?
Waaw, mi ngi yëngu ndànk-ndànk, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, waaw.
Bii ak yi fi amoon daaw, ban moo ci dàq?
Non, bii moom neexagum na moom pour man. Waaw, neexagum na pour man moom. Waaw, maa ngi koy yëg moom bu baax a baax, sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla fekke ko déwén rek. Ñëpp fekke, kenn bañ a manqué. Korité bu neex rek, incha Allah.
Yaa koy defar?
Waaw, man maa koy defar, waaw.
Jël benn ma xool, rafet na de. Baa ko jël ko. Li rafet na de. Lii moom baa seerul?
Non, xéwale na nag, te xam nga jeeg ji dañ ciy sañse ba mu baax. Maa fi nekkal jeeg ji rek, defaral leen ba mu baax rek, ba pare xéwaleel ko rek, yow xaw koo kii oyofal rek, bañ leen a sonal rek, ñu mën a defar ba mu baax rek, pour nijaay yi bég kontaan.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, merci beaucoup.
Sant Yàlla bu baax.
Ngay wàccee préparation li nga xamante ne mooy événement Korité bi, njënd ak njaay mi actuellement nan la demee?
Waaw, njënd ak njaay mi, ah waaw, sant Yàlla rek. Dafa tane quoi, mais ren moom doxut quoi. Waaw, ren moom doxut.
Bii passé ñëwoon na fi pandémie bi pénalisé gars yi du bëree bëri. Bi yoon nag gis naa ne corona bi dem na, mais actuellement dafa mel ne kon doxul daal.
Corona bi dem na, mais affaire yi daal, corona bi sax moo tane. Événement corona bi moo tane bii nii. Parce que bii moom doxul dara, dara, dara.
Lan la, xaalis amul wala?
Ah, xaw ma xaalis moo amul, xaw ma daal. Mais doxul daal.
Xale jigéen ñi mais ñu ngi ñëw di jënd si affaire robe yi.
Ah, xale jigéen ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek. Waaw, ndànk-ndànk rek, instant bii moom même pas doxul nu mu war a doxee, doxewul ko quoi. Waaw.
Bu ren bi daal tey xaw na kii daal tuuti si.
Waaw, xaw na kii tuuti daal, xaw na kii tuuti waaw. Waaw, xaw na kii tuuti daal. Waaw.
Tur bi nan la?
Daan na gën a dox quoi.
Daan na gën a dox nii daal.
Waaw, daan na gën a dox nii quoi. Waaw, tur bi Modou la, Mamadou. Waaw, Mamadou.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Waaw kay, jaajëf waay.
Événement bi ak yi fi passé ba lu ma différence bi actuellement bii mbaa muy dox bu baax?
Bon, tane na, comme li may wax rek à chaque fois, affaire moom vice versa la, tey bii mën na mel nii, beneen bi mën na def nii. Mais li ñuy gën a kii daal, xam naa ne moom mooy tàmm nañu balaa ñuy mën a ñëw trois derniers jours yi. Dañuy ñëw parce que da nga naan bëgguma lettu léegi day ràpp. Wala su ma lettu affaire xale. Day sàcc sama modèle. Genre yooyu.
Dëgg la. Mais actuellement mbaa doo leen xat ngeen xat ba jël yenn bopp yoo xamante ne ba yéen ba leen mën a amati temps sax pour def létt xale yi?
Non, man damay wax ne njariñ loo fekkee. Déjà boo déggee sama voix bi rek xam nga ne tension baa ngi dem nii.
Waaw.
Damay jël lu yem. Jël lu ma mën, bëgguma tas yaakaar. Su ma leeree ni tamit que bu ma la engagé du sotti, dama lay teel a libéré ne la kat Làmbil feneen, parce que doomu aadama bi ci métier boo mënti nekk, sa wërsëg ngay lekk. Nit doo jël lu dul sa wërsëg. Voilà.
Actuellement bi ban motif la xale yi gën a choisir actuellement ci léegi?
Bon, ren moom comme motif bii nii, parce que dama seetlu moom laa njëkk a lekk, sama doom la. Mais depuis ma ko lettee ba dama gis ne yow dama bëgg comme létt genre, même bu ma létt dama lay bàyyi nga xool. Après nga dem uti sa léttkat mu defal la loolu. Waaw, deux pompons yi moom jël nañ ko.
Jël nañ ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Ci loo ne, naka tur bi?
Sant.
Tur bi nan la?
Yacine Saliou.
Yacine Saliou, tey ñu nekk ci li nga xamante ne mooy événement wu Korité. Actuellement ni yéen borom salon yi ñu fas di yëngu ci li nga xamante ne mooy mbirum leen tëkk defar xale yi jigéen ñi. Actuellement ni événement bi fi am ak yi nga xamante ne ñoo fi am bi passé, ban ngeen gën a gis actuellement si bopp?
Ah, événement bi moom dafa metti avant tout, ndax lépp li nga xam ne dañ ko doon jaay yokk nañ ko, te loolu day metti si ñun. Bu dee per day cher, greffage aussi noonu, mees ñu tegaat ci lu bëree bëri. Xam nga ne bii metti na, waaye sant Yàlla bañ ko fekkee ak tal ak wér.
Ñu gis événement bi fi passé, li nga xamante ne mooy pandémie bi, Covid 19 bi jaar na fi, mu gënoon li nga xamante ne mooy indi leen njàqare gu méttee méttee métti. Ba tey Yàlla dogal na li nga xamante ne mooy mbirum pandémie bi, mën nañ dañ koy nettali actuellement ni ñu toll. Même mu ngi fi sax, mais comme ni mu doon sonal nit ñi, sonal tollu nit ñi noonu. Ak bu ren bi may gis ne tout le temps ñu ngi kaas li nga xamante ne mooy mbirum ñàkkub xaalis. Est-ce que yéen borom salon yi dañ koy yëg bu baax?
Waaw, xaalis moom bu ñàkkee ñëpp yëg ko, parce que ñi nga xam ne ñoo war a am xaalis ñoo ñu jox xaalis, ñu client yi. Client yi bu ñàkkee rek dañuy ñàkk, mais ñoom bu ñu amee rek ñu am.
Dëgg la. Maa say clients yi ñëw ci mbirum létt yi?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi ñëw bu baax.
Baa doon leen faral di nga xamante mooy di xale yi bari fii lool ba événement bi dañu passé ba léegi am bopp yoo xam ne du jeex.
Waaw, man moom dama koy jëlee système, damay létt groupe ba mu jeex, ñu dem ma woo ñeneen ñu sama place daa xat. Waaw.
Ren ban létt la xale yi gën a jël, ban moo gën a xew?
Xale yi daal leen lañ gën a suwaa ak tresse.
Ah, leen ak tresse.
Waaw, renversé yu baax. Fii mooy salon Sopp Serigne Saliou, boo fi jaaree rek ñu laal lu neex.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëf bu baax.
Merci beaucoup.
Ziar.
Naka liggéey bi fi mu ne nii?
Ah, ñu ngi takkale de, gars yi nag moom.
Fi mu ne nii démarré na de.
Démarré na, waaye xam nga gars yi moom dernier mois lañ bëgg. Dañuy bàyyi ba ne suba la wala ci jour bi rek ku nekk taxaw di ran. Ñu ngi si daal, ñu ngi góorgóorlu.
Korité gi ak yi fi passé nii, ban nga ci gën a sentir actuellement nii?
Mais instant yi tabaski Korité bi gars yi moom ñëwaguñ moom. Waaw, ñëwaguñu.
Mais bële passé ñuy tombé ak pandémie bi ak Covid 19 bi ak affaire yooyu noonu, te bu ren bi xam naa ne yooyu yëpp mën na ne amu fi, mais xanaa peut-être bu ren bi am nañ yaakaar ne dina gën a neex.
Waa, xam nga Covid bi moom yàqoon na affaire yi bee passé, mais tabaski bi moom fekkoon na affaire yi xaw a jeex, xaw na neex tuuti rek. Ñuy ñaanal Yàlla Korité bi mu daal neex.
Xale jigéen mbaa ñu ngi ñëw actuellement di defaru?
Waa, ñu ngi ñëw.
Mbaa ñu ngi koy xéwale bu baax a baax?
Waaw, ñu ngi si def xéewal bu baax. Xam nga fii moom mooy Baye Astel, saag yomb yi ci jàllaabe yu baax yi yomb yi, ñun dañuy defar waaye Yàlla. Waaw, ndax fii moom mooy loolu, dañuy defar gaa yi moom ak prix bu abordable lañ koy def rek.
Bi ñu lay fekk ngay liggéey bii moo ci ban?
Moom kii lay def rek, rasu lay def nii rek. Waaw.
Yow bi rafet. Waxal rek. Bii daal mooy rasu ah.
Waaw.
Bii mbaa seerul?
Déedéet, seerul. Fii moom affaire yi seerul, pose yi moom seerul.
Comme defal nañ ko daaw fekkee déwén. Dina ñaanal di tamit Yàlla na Yàlla def xéewal.
Amiin, bu déwénee ngeen jaaraat fi rek, chaque année ñu koy gën a fekkee, ngeen fi gën a jaar rek, incha allah. Waa kay, merci beaucoup, merci.
Ak xale yu jigéen ñi ñuy waajal li nga xamante ne mooy événement Korité bi ak ñeneen ak ñeneen tey ñoo xamante ne tey bokk nañ ci li nga xamante mooy ci événement bi, ñu fas yéene waxtaan ñoom ay waxtaan am solo, di wax gars yi tamit nag ay lépp loo xamante ne ñaan nañ ko ci weer wi, Yàlla nekk loo xamante ne tey lu Yàlla nangu, Yàlla ñu Yàlla nangul suñuy njéggal, nangul ñu li ñuy wax lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci li nga xamante ne mooy ci weeru koor gi. Yàlla ñu Yàlla bàyyi fii, Yàlla bu mu doon suñu koor gu mujj ci àdduna, Yàlla ñu ko yàgg di ko dund, di ko woor ay at yi bare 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 bare. Di wax gars yi restez connectés toujours à Actubuzz, ñàkk ñëw seetaan wóorul, parce que tout le temps ak chaque instant dañuy indi actualité yoo xamante ne moom lañ gën a soxla ci réew mi, ñu fas yéene di ko waxtaane.